Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Dal leen ak jàmm. Dañu koy dooreek Omaro mi nga xamante ne bii am mbégteem mënatu ko nëbbu ca Paris ga mu nekk. Gis nañu ko, Omaro nekk ca mbedd ya di yuuxu ak di sarxolle. La waral loolu mooy dafa kontaan ci disque d'or bi nga xamante ne bii Wally Ballago Seck am na ko. Moom Omaro day gis nañu muy accueillir Wally Ballago Seck ca mbedd Paris ya, ànd ak ki nga xamante ne bii rek mooy fecckat bi di Petit Mboup. Waaye nag ma ngay wax rek ak di tàccu ak di ko taggal ay maamam ci disque d'or bi nga xamante ne bii Wally Ballago Seck jox nanu ko ko. Wax ci Marème Naar mi nga xamante ne bii day ca tribunal bu Pikine Guédiawaye, daanaka ab ateem émotion bu bëri la juróon, ndax Marème Naar mi nga xamante ne bii mi ngi doon tenter rek di régler mbir ma à l'amiable, maanaam càcc gi nga xamante ne bi am na guddik 3 jàpp 4 mai, te itam mu amee ca fa nga xamante ne bii mooy këram nga nekk ca cité Comico bu Guédiawaye. Ay gaayam yoo xamante ne bii gannaaw ba nu ñëwee ànd ak moom jóge ca soirée, dañoo ñëw rek daale moto boo xamante ne bi ab policier moo ko moomoon, ñu daal di yóbbaale moto ba. Marème Naar nag ba mu yëgee mbir ma doon na jéem a négocier ak ki nga xamante ne bii moo di policier bi, ba ci ay ñooñam sax doon nañ ko jàppale ngir mbir ma ñu daal di ko régler à l'amiable, waaye waaja dafa bañ lànk kandaare, daal di yóbbu mbir ma rek ca tribunal. Ba mu demee plainte nag, ba ñu woowee Marème Naar, waaja nga xamante ne bii moo sàccoon moto ba moom dafa daal di nangi faaw. Am na ci keneen ko xamante ne bi ca càcc ga la bokkoon, waaye ba tey jile gisuñu ko, ñu di ko woowee xuloo. Moom xuloo moom ko gisuñu ko, waaye teewul Marème Naar keroog ba ñu koy àttee ca tribunal ba nag dañoo jàkkaarloog moom rek daal di koy yóbbu ci ab instruction, jël dossier ba dénk ko ab juge d'instruction ngir mu ubbi nag information judiciaire jëmale ci moomu le mbir. Marème Naar nag bi àtte ba daanoo mandat de dépôt ba rek dafa daal di sumbo ay ronkañam di jooy moom Marème Naar. Mu nekk nag moment yu triste yoo xamante ne bi dund na ko, moom mi nga xamante ne bi ku ne ràññee na ko ci wàllu làmbu, moom may jàppale kii di Prince. Wax ci Juma Jeng Jaxate mi nga xamante ne bi moo demoon kër Kouthia, te it nag boobule vidéo ñu gis mu viral ci réseaux sociaux yi, mu ànd ceeg Kouthia. Kouthia itam ñu gis ak wérgu yaramam daanaka jaaxal Sénégalais yi. Aline Mbaye di xarit ci Kouthia wax ne boobule vidéo day neexu ko tey, neexu ko ëllëg. Moom sax woo na ki nga xamante ne bii moo di Juma Jeng Jaxate ngir di ko ñaan rek mu daal di supprimer boobu vidéo, waaye ba mu ko woowee di wax ak moom daanaka daf ko raccroché au nez. Aline Mbaye ab comédien la, di artiste, waaye itam di ko xamante ne bi xarit la ci Kouthia, moo wax lu ni mel. Wax ci Betty Dia, actrice bi nga xamante ne bi moo fi doon sëy ak Baye Alé Ndiaye. Betty gis nañu ko mu gën a rayonnante, waaye itam gën a jongoma ginnaaw divorce bi nga xamante ne bi am na digganteem ak Baye Ndiaye. Boobaak tey nag kenn déggul Betty, kenn gisu ko mu yëy yàbbi ci, waaye ma ngay def ay photo di publier photo yi nag gën a jongoma, gën a classe. Ñëpp di wax naan Betty mbaadu tas gi daf cee gën a jekku, gën cee nekk en forme. Wax ci mbir mu doy waar moo xamante ne bi mi ngi xew ci international sénégalais bi di Papi Djila Bodji. Moom Papi Djila Bodji day jenn waaye la amal problème, ab vigilam la daanaka mu dénkoon ko ak këram, mu di ko ko gardeel pendant 7 ans. Waaja nag la mu wax rek mooy 7 at yooyu benn weer képp la ci fayee ko. Ba mu amatul pexe dafa daal di jël kër ga di ko luye ngir di encaisser ab xaalisam, ndax nag daana jéem a jot borom kër gi ba tàyyi muy Papi Djila Bodji, waaye mënu koo jot. Ba mu ñàkkee pexe ci la jël kër gi ko luye ngir mën a récupérer xaalis bi nga xamante ne bi amel nañ ko ko, maanaam lu toll ci wàllu 13 millions. Ndax nag yooyu la 13 millions buñ ko répartir mooy salaire bi nga xamante ne bi waroon na koo fayee ko chaque weer di 160 000. Papi Djila Bodji nag ba mu yëgee mbir ma rek dafa daal di jël mbir ma yóbbu ko ci yoon, daal di porter plainte. Ba ñu demee ñu daal di téye ki nga xamante ne bi mooy vigile bii di Diagne. Papi Djila Bodji nag la ñu wax ak ay avocat mooy moom jot naa récupérer lu toll ci 5 millions yoo xamante ne bi daf ko doon def te yëgu ko, maanaam ay location yoo xamante ne bi doon na ko encaissé ci kër gi te itam yëgul tinul. Wax ci Sadio Mané mi nga xamante ne bi match amicaux yu Sénégal bu ci mel ni bu Irlande ak bu Angleterre, Sadio Mané du ci teew, ndax nag la ko waral mooy ñu ngi ko gis ca Dubaï. Sadio Mané ñëwul rejoindre tanière bi ba noppi itam amul lenn loo xamante ne bi wokk na ko, maanaam lu wokku tëb dërëm wokku ko, amul lenn loo xamante ne bi tere na koo ñëw. Nit ñi nag di débat naan Sadio Mané mbaadu dafa gedd li nga xamante ne bi moo di équipe nationale, ndax nag ku ne xam ne ni ay tension jógoon na fi digganteem ak coach bi di Aliou Cissé. Loolu est-ce que gënul tax.
La di Sadio Mané daal di far gedd équipe bi. Li wétte wóor mooy gis nañu ko ca Dubaï, waaye itam nekkul sax ci ab clubam moom Sadio Mané. Koungheul, infirmier ba ñu fa faatoon ca Arafat day, jàpp nañu troisième suspect ba, quatrième suspect ba, ginnaaw ba ñu jàppee première ba, deuxième ba, te itam mu nekkoon nit ak baayam. Jàpp nañu troisième ba, quatrième ba. Mu mel ni mbir ma rek la ko waral mooy seeni téléphone moom la ñu localisé, ñu nekkoon ci lieu du crime ba waxtu ba nga xamante ne bii doon na am ci guddik 20 jàpp 21 mai. Wax ci Clara mi fi doonoon chéri Doro Gueye, gis nañu ko mu gën a classe, gën a jongama, gën a am personnalité, waaye itam gën a rafet, gën a taaru lool, macha Allah. Moom Clara day saa yu génnee rek gën a jommal ñi nga xamante ne bii ñoo di ay followers am ak internautes yi. Clara mi nga xamante ne bii moo fi doon sëy ak Doro Gueye, te it nag ñu xam ko mu nangoo liggéey lool, waaye am personnalité, classe. Boobaak léegi divorce am naag amul, yéeyul yàbbi ci, ma nga focus rek, concentré wu ci ab liggéeyam, waaye bu génnee def ay photo, partagé ko ci internet, daanaka ña koy topp ak ay fansam ñëpp ay kontaan. Wax ci Pape Cheikh Diallo mi ñu annoncé woon ci télévision Futurs Médias ne ñu Bijou Ngoné dafa ëmb day, moo ñu annoncé waat ci ay page Facebook am ne ñu Bijou Ngoné am na doom ju jigéen. Moom Pape Cheikh Diallo moom démb la ko bind, daan ne maa leen waxoon jógaale na, maa leen di waxaat ne leen couché na. Pape Cheikh Diallo ak post boobu nga xamante ne bi def na ko, daanaka site internet yu bëri reprendre nañu ko di annoncé rek li nga xamante ne bi moo di accouchement wu Bijou Ngoné. Wax ci Cheikh Sarr bi nga xamante ne bi yëkkati na ay kàddu rek jëmale ko ci disque d'or yi nga xamante ne bi am na, daan ne da ngeen di jaawale disque d'or ak distinction d'or. Sénégalais ma dimal leen ñi nga xamante ne bi jot nañu fee am disque d'or bu weesoo Youssou Ndour, Kumba Gawlo, Ismaïla Lo, Baaba Maal ak ña ca tege, amul keneen koo xamante ne bi am nga fi disque d'or. Cheikh Sarr nag naka la wax wax jooju, daanaka polémique bi bëri na. Daana ñi nga xamante ne ñooy ay fans Wally Ballago Seck wala ay fans Viviane ak ña ca des, ku ci nekk rek yaa ngi yëkkati ay kàddu jëmale ko ci Cheikh Sarr. Ba mu xëyaate moom animateur bi, la mu wax rek moo di ne sama objectif atteindre naa ko, ndax nag mënuñoo am distinction yu ñu toll ba noppi tam kenn yeyul yàbbi ci, kenn waxu ci, te bu doon aw safaan mbaa leneen ku nekk jóg di ci wax. Kon nag sunu ay doomi réew, rawatina sunu ay artistes, bu ñu leen di sargal wala ñu amal leen ay distinction, dañ cee war a wax, communiquer ci. Cheikh Sarr nee na lii képp a taxoon mu yëkkati ci ay kàddu ngir créer buzz, ngir ñu mën a wax ci distinction d'or yooyu nga xamante ne bi jox nañ ko ki di Wally Ballago Seck ak ki di ki nga xamante ne bi moo di Viviane Chidid. Wax ci Pawlish Mbaye, moom day mbiram ak ki nga xamante ne bii rek moo di Wally Ballago Seck, mbir ma ma ngay gën di ëppi loxo. Wally Ballago Seck, ginnaaw bi ñu ko dénkaatee micro, mu daal di waxaat daal ne ah, Pawlish am xaar la rek. Pawlish Mbaye yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci Wally Ballago Seck, ne ko am na sa kër doom joo xamante ne bi ma nga tudd Ndey Wuri Baax, laana lan moo tax nanguwu ko wane, nanguwu ko génn? Oto bi nga ma mayoon nag yabal nga pako Pape Modou Mbaye mu ñëw jël si ko. Kon nag mbir ma dina gën a ñaaw. Yow yaay xar te itam sa famille yëpp ay xar lañ. Li wétte wër mooy lépp lu ma la xamal dinaa ko teg ci taabal bi, man Pawlish Mbaye. Mbir ma nag bu Sénégalais jàppee ne bad buzz la ak i kaf, en tout cas ma ngay gën di ëppi loxo, ndax it nag Pawlish lépp loo xalaat rek ma nga koy wax jamono ji ñu toll. Wax ci Youssou Madjiguène Ndour, Baaba Maal ak Angélique Kidjo ma nga xamante ne bi gis nañu leen ci États-Unis. La ko waral nag mooy diversité culturelle goo xamante ne bi woo nañ leen ci ab galerie d'art bu ñu doon inauguré, ñoom nag ñu teewal fa. Li leen di waral rek dimension culturelle bi nga xamante ne bi am na importance, waaye itam yooyu la artiste naw gi nga xamante ne bi Amérique naw na leen ko, rawatina ci wàllu culture. Wax ci oustaz Modou Fall, gis nañu ko muy wax ci Ousmane Sonko, di wax ne Ousmane Sonko nit ku baax la, te itam am na ay qualité yoo xamante ne bi qualité jullit dëgg la. Moom Ousmane Sonko am na ay valeurs yu bëri yoo xamante ne bi nekk na ci moom. Ka wax lu ni mel moo di oustaz Modou Fall. Kumba Gawlo ak Viviane Chidid, daanaka seen ay fans ña nga nekk ab guerre ci réseaux sociaux yi, ndax nag ay fans Viviane Chidid ñoo déclenché guerre ba nga xamante ne bi wax nañ ki di Viviane ne ko gàcce ngaalaama, am nga disque d'or boo xamante ne bi soxlawoo di reprendre wayu keneen ngir am disque d'or. Loolu yi nag fans Kumba Gawlo nañ ko gisee rek mooy dañoo gis ni attaque bi ci ñoom la jëm, ndax Kumba Gawlo ba muy am disque d'or dafa reprendre Pata Pata bi nga xamante ne bi Miriam Makeba moo ko wayoon. Loolu nag jàpp ne ab attaque la bu jëm ci ñoom directement. Fans Kumba Gawlo itam daal di répliquer, daal di ne loolu moom du crime, reprendre wayu jàmbur di crime. Lan mooy crime kay? Mooy reprendre wayu jàmbur te itam amuloo benn autorisation. Ñoom itam ña ngay fàttali rek Viviane Chidid mi nga xamante ne bi jëloon na fi wayu El Hadj Faye Samina ba mu faf porté ko plainte, mbir ma jur coow. Loo ci mën di dégg mooy ñaari camp yooyu, diggante Kumba Gawlo ak Viviane Chidid, seeni fans ña ngay guerre ci internet.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, Yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.